Yi dañ leen captivé.
Non, loolu mënu leen dédouaner.
Wala nit ñi Ñoo captivé gaynde yi ba woo yokk seen gudd fan daal. Responsable bi daal jël na nit ñi def taxawloo leen taxawaay Yàlla.
Ñu defar seen Loolooy dëgg, seen parc yi nañu ko defar.
Daal nit ñi. Daal nit ñee guddal fanu gaynde yi.
Gudd fan am na fépp bay.
Gaynde ga Xiif, waaw.
Waaw.
Ali, foofu rek laa yem.
Waaw, ma ne ko gudd fan. Nga ne gaynde dañu romb seen âge bu décédé.
Loolu la responsable ba wax. Gaynde yi daal ba nu waree dem demuñu. Ndax nit ñee leen ak captivé. Waaw, mais jaaxaan nañ sonn bëgg a dem nag.
Ah.
Ah.
Fi mu ne bëgg nañ dem.
Démb ak gi ñu gis nii. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Ah, gën a gudd kay comme gudd na ba pare. Ma ne ko gën a gudd kay comme gudd na ba pare. Mu ngi noonu, looloo gën a fës ci réseaux sociaux yi ak Nafi Dieye mi ngoog nañu ci bàyyi xel. Mouhamed, ñu ñëw ci sunu gan yi, ah, El Amath Thiam ak ki nga xamante ne moom moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak actualité bi.
Absolument, actualité bi dañ koy tàmbalee Karim. Karim, actualité bi évidemment c'est la Tabaski et puis Nafi ñëw na ci léegi. Sénégalais yi ñu ngi jaaxle, sonn lool, mais damay convoqué wala invité wala sax wax ak ki nga xam ne mooy membre de la société civile bi nga doon di teewal askan wi, di leen waxal. Ñu gis ne depuis 2 ans et quelques, suñu borom dafa dogal ñu am régime bu yees, waaye ci ñett 2 at yëpp ak lu teg, li ñuy dund mooy politique gu tar moo xamante ni nii yóbbu nañu sax tey à l'instant T ci ay nit di wàcc ay élections 2029 yu ñëwagul, alors que les priorités et les urgences sont là. Sénégalais yi sonn ah ci wàllu koom, suñu finance publique ndërmeelu. Tey bëgg-bëggu parti bi jiite nguur gi aujourd'hui mooy fal seen njiit en 2029. Yéen, lan mooy seen rôle en tant que société civile ci situation bi sénégalais yi di dund ak ñi ñu fal?
Ok, moom d'abord ah daf sànq bi may nuyu, dama bëgg nuyuwaale sama mbokku taalibe Cheikhul Xayri yi quoi, di nuyu Cheikhul Xayri sama sëriñ, xam nga, di ko di ziar mbokku taalibe yëpp, di nuyu xalif généraux yëpp, mais nuyu sama mbokku taalibe yi, xam nga, bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, déjà xam nga Mohamed, ñun boo seetee, xam nga boo nee société civile yi lan mooy seen rôle ak yooyu, xam nga ñun dañoo bokk si ñi nga ñun dañoo ñun man bokk Abdou Karim, man ñii bañ ne salaamaaleykum ci pouvoir bi, clignoté gauche jaar droite laa commencé alerter. Xam nga ñun suñu rôle, ñun dañuy teel a xamal askan wi sax, ñun duñu xaar ba mu ne këtt ne joon. Ñun dañuy bëgg à chaque fois di alerter. Moo tax ñu naan lanceur d'alerte. C'est-à-dire avant muy agsi fii nii, xam nga ñun commencé woon nañ wax ne leen lii fi mu jëm baaxul.
Ñu naan Karim lan lay wax.
Waaw, ñu naan def, ñu naan sax am na ñu naan dafa dof ak ñu naan kii xamul lu mu bëgg ak dafa iñaan ak daa bëgg keek daa bañ keek dafa fan kii kee rafet ak kii ñuul, xam nga yëpp waxoon nañ leen ko. Boo fàttali ko, def naa émission ak Alima mii, ah, ñu def ko si rajo bi, moo koy expliquer loolu boobu ci rajo bi, télé bi yëpp en fait. Mais boobu lan laa doon critiquer boobu? C'était juste ñoom bi ñuy soog a jot ci pouvoir bi, ah, deful un mois, ma expliquer mais Ousmane Sonko oto yu bari koy topp nii lan la? Xanaa carburant bi ndox la? Sécurité bi yëpp ñu amoon non pour sécurité la. Mais yow kii xam ne bi nga fi nekkee yow nga ne say noonu ñoo nekkoon ci pouvoir bi, dara jotu la, Yàlla sàmm la, nga dem ba yor pouvoir nga ni tey nga gën a ragal. Li ngay ragal lan la? Loolu c'était juste pour attirer attention yi ci yàq bi ñuy yàq, parce que dañu gëm loolu ni ñoom bu ñu ñëwee dañu en train de vie état bi. Mais dama la xool kan mooy taxaw ne Sénégal actuellement, kan moo sañ a taxaw ne Sénégal askan wi sonn nañ, certes kenn du ko dindi, mais ne ñi nekk ci pouvoir dañoo sonn. Qui ose le dire?
Ñu ngi gondaandaat.
Fan nga déggee ñu ne wàññi nañ salaire u DG yi, wàññi nañ salaire u ministre yi, wàññi nañ salaire mais député assemblée nationale yi, seen oto yi boo ko dajalee lépp xayma ko, dindi ci dédouanement ba ak lépp li état jël en charge yëpp, mat na 63 millions.
Fadilou Keita wàññiwul 8 millions yi.
Dafa ne rek 8 millions rek, te waxul en réalité li si nekk yëpp, en privilège ci nekk ak ya ca topp ak ya ca des yëpp, am na yoo xam du ci sori. Mais en réalité li ma bëgg souligner mooy est-ce que gis nga ñoom loo xamante ni jamonoy Macky Sall dañ ko doon kaas di ko xeex par rapport ak train de vie état bi, ni ñu waxoon ne au fait ba taxoon ñoom ñu indi slogan lu ñëpp bokk ñëpp jot ci.
Mu nekk rupture tey.
Waaw, parce que ñun jamonoy Macky Sall peut-être amoon nañ 50 % ci li ñëpp bokk, jotuñu woon ci 100 % yëpp, mais ñoom dañoo ñëw jël 100 % yëpp. Kenn du taxaw du wax, parce que li taxoon ñu doon indi débat wu fonds politique, lan moo taxoon ñu di ko indi? Parce que askan wi ñoo sonn. Da ngay dégg ñu ne la premier ministre bu njëkk bi fi nekkoon avant ci régime bi passé, ñu ne chaque mois danaan am 750 000 fonds politiques. Loolu 7 millions 500 la ñu wax fonds politique chaque mois. Mais kii ñu ne mi ngi ci juge dem toog na ne na ko na wax mi ngi ak 750 millions fonds politique par mois pour PM bi. Ñu ne 9 milliards la par an. Ñu ne président am na 11 milliards par an.
Fonds politique te ñun dañu doon kaas loolu au fait ak ñoom, ñun ñëpp dañu àndoon doon ko kaas, parce que dañu askanu Sénégal, li ñu remarqué mooy à chaque fois les politiques, li ñuy rawee askan dafay bari trop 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 par rapport ak seen Seen niveau de vie.
niveau de vie.
Moo tax léegi ñëpp a bëgg politique.
Léegi nag loolu moo Foofu nag la danger bi nekk.
Nekk ay politiciens.
Léegi bu ñu nekkee fii di jooy, ñi ñi di expliquer ay Tabaski, dëkk bi dafa métti, économie réew mi, économie réew mi, d'accord, mais ñoom lan lañ si def, ñoom état du Sénégal? Et bi ñu taxawee di ko wax aussi, lan lañ ci bàyyee xel askan wi? Donc ça devient très sérieux. Fi mu toll nii, Sénégalais yi, kenn, dama lay wax sérieusement, kenn sañul wax Sénégal méttiwul ku dul ñoom. Ndax ñoom gis nga leen bëgg dem fan yii dañu doon def benn match, gisoo seen match bi?
Match yi, waaw.
Waaw, def seen i match, xam nga, nekk seen jàmm.
Léopold Sédar Senghor.
Mais match boobu, stade bi rek, bu ñu la waxee ñaar lañ ko loué, nañ la ko wax. Période boobu Sénégalais yaa ngi si yan jafe-jafe.
Noonu tàggatu.
Boobu baykat yaa ngi jël seen produit di ko tuur ci mbedd bi.
Est-ce que mënuñu ko méngale?
Mooy bi ñoom dàmbooj di football.
Non, leneen la.
Sénégalais yi di sonn, yaa ngi ci ay randonnée pédestre, yaa ngi ci ay match.
Waaw, léegi loolu nag naka la mën a amee?
Yaa ngi ci débat wu L29 L30.
Merci. Naka nga loolu mën a amee, nga gis député buy dawal oto buy jar 63 millions, 63 millions, koo jox terrain yi nii, jox ko 63 millions mu tabax kër. Benn député ñu jox ko maanaam njëgu kër, mu koy dawal ci mbedd mi, mu ne day moom mooy représenté ñi nga xam ni boo demee ci poste santé bi nekk Grand Dakar fii nii, amul ki ambulance. Ambulance jarul 10 millions.
Dëgg la.
C'est-à-dire yooyu laa la, c'est-à-dire loolu moom, loolu moo taxoon nit ñi doon dee au fait. Non, man des fois je me pose la question mooy est-ce que sénégalais ñi ngi xoolaat ñun lan lañ doon xeex, fan lañ jaar, lan lañ daj pour ñuy accéder au pouvoir? Comment ñoom nan lañ parvenir, naka la nga mën a nekkee député bu bokk ci régime Pastef, nekk ci doon ànd ak Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna nekkoon sa waay, nga xam ko, ñu àndoon, nga xam ni bu ñaari muus meree sax ñu bërëngu ci mbedd mi, tali yi di xalangu, police di ñu jàpp, comprendre nga, mu toog di dawal oto 63 millions, yor salaire 1 million 300, passeport diplomatique, carburant ba mu fees, taxaw jël parlement bi, 130 députés nekkuñ ci daray askan wi da. Mais loolu, c'est-à-dire yéen, ça vous fait rien du tout. 87 jeunes ñoo dee, 87. Donc loolu ça, mais y a problème. Bu ñu ne la da ngay toog, yow ngay toog jaaxle quoi. Da ngay liggéey, am sa salaire, doon ñafe, léegi mënul la jëriñ dara. Lépp loo amoon comme subvention kon yëpp ñàkk nga ko. Dàq nañ plus de combien de kii lañ licencié. Nga toog dégg ñu naan Ndeye Khady Ndiaye jox nañ ko 35 millions. Da nga naan mais 35 millions xanaa 35 francs la wala 3550 wala, parce que da nga naan mais en réalité est-ce que ay millions la quoi? Est-ce que ay millions la? Mais non, Sénégalais dañu ma bëgg ñu dellu si waat, ñu sérieux tuuti ci fan la Sénégal jaar. Mais Mohamed, Sénégal dafa métti de.
Torop.
Camion bu saaraay, nit ñi taluñu, nit ñi dem wuti diwlin.
Dëgg la.
Nga xam ne nit ñi jommi nañu. Maintenant léegi lan la si autorité yi di def?
Mais rupture boobu lañ doon jooy ba ñu am alternance.
Waaw, léegi nag rupture boobu nag moom lañ xeex bay bëgg a dee, jël pouvoir bi am ñu ko jox, ñooñu toog ca neccal leneen, ñoom ñaar ñëpp, président woo premier ministre, ku nekk ngay ñoo di 2029.
Kon da nga jàpp ne liggéeyuñu.
Liggéey, dañoo xëy sax bay liggéey, parce que liggéey foog nga xëy. Xam nga yow da ngaa ñëw xëy, ñëw toog fii tàmbalee liggéey. Ñoom dañoo xëyul parce que mënuñu liggéey, parce que en réalité yow bu fekkee ni da nga ni da ngay liggéey, commencement bi li nga waroon commencer pour liggéey, boo ci commencé wul nooy joobe, doo joob dara. Le Sénégal va très très mal. Donc bu ñuy wax ay xar ay
Mais 2 ans, 2 ans la ñu toogagum actuellement. Ci 2 ans yi amul sax loo jàpp ne def nañ ko fii ci réew mi, jàpp ne xëyuñu, daf may xaw a.
Waaw, non, waxin la rek, c'est-à-dire dama bëgg expliquer tout simplement ne la président barki dem bi mu génnee, def sorteem, toog, journaliste yi di ko laaj: fan nga déggee mu wax ci économie réew mi? Maanaam nii wala nii, ceeb bi kat nangam, diwlin bi nangam, ah peut-être ñi ngi jéem a.